Bu Tëngéej moo fanaane guddi ak jullit yi li des ci guddi gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sidi Baraham la fadda foog. Anifan marartu bi Ibrahima Der wa qultu lahu alfaasan sa ukarriruha wala siyama lama tawaffaqa ismukuma wa ismi Ibrahim. Qultu lahu la xarwa an yakuna Ibrahima muallima annas li anna abana xalil arrahmani qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wajadahu fi samaa'i saabi'i yaqra'u hawlahu jibyaan almuzlimina alladina lam yuballiqu aluluma. Sax sànq dama seeti woon Iba Der, ma fekk ko muy def loolu ñuy def ci nit ak njaboot gu mu àndaloon di liggéey ba at mi jeex. Toogoon nañ ma fa diir. Bi mu àggalee fekk ma xool ña ko wër la ca xees matul fukk, maanaam ñi ñi jëlee xam-xam bi ci ñoom. Ma ne ko daal dafa mel ni indépendance bi ci côté xam-xam manqué wul. Gis naa ñi la wër kaar mbooloo la, waaye li ci xees matul fukk, waññe naa leen. Waaye nag du jaaxal kenn am Ibrahima di wax xam-xam aw nit, ndax yonent bi nee na guddi riñaan nga romb na maam Ibrahim, mu ngi sol tengaadu wurus bu rëy, doomi jullit yi jotul woon a dal jàng di jàng wër ko mu di leen jàngal. Ibrahima Jóob ñëwaat jaar ca tànk yooya. Ma ne ko li Yàlla bind góor ñee ci gën, góor ñi ñi sàkki xam-xama ci gën, ñi sàkki woon xam-xam ñi am xam-xama ci gën, ñi am xam-xam ñi bisi ñiy xamlee ci gën. Kon yéenay bala finance bi bu xamle bi, góor ñi ñoo gën ci li Yàlla bind, góor ñi ña laxas jàngee ci gën, ña laxas jàngi ña ci Yàlla may xam-xama ci gën, ña ci Yàlla may xam-xam ñi ñëw di xamle ñoo ci gën. Loolu moo fi feeñaat. Yal na Yàlla yokk sa leer, yokk sa xam-xam bi ormati sayyidil wujudi wa alimi suhudi. Daaw waxoon naa fi benn passage arumu min ka an tasamaani ci Mawlana Ahmed Tijani. Am ñu xëy ci bureau yi xaw caa jote ngir defe ne dama xaabaabal ci sama wax, ne daal Alaaji bu dafay duufal Tijaan, duufaluma ko, kaar dama ko fekk mu duuf duufaay loo xam ne sax mënuma ko wax. Ponkal yi ma di leen bëgg limal kuñ di sa taalibi, ku ci nekk baraaxam xam na ko, xam na jëlooreem, xam na fu mu jaar. Kenn ku ne ci ñoom mën naa diriger réew su nubuwa dogul woon. Kenn ku ci ne am nga degerey taxawaayu nubuwa wala boog risala. Alaaji Ali Arajim ku ne dégg na ko, ku bëgg a xam kuy cheikh na nga ko ko laaj, wala nga laaj Muhammad ibn Arabi Damrawi. Kooku boo ko laajee kuy cheikh bu la waxee nga xam ne bu saaxu duufalu ko de. Wala nga laaj Alaaji Ali Tamaji, mbaa nga fexe ba gis Ibrahima Riyahi Tunis nga laaj ko, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Muhammad ibn Musra wala Mahmoud Tunusi, wala nga laaj Muhammad ibn Abi Nasir Alawiyu wala Muhammad Fatah.
Tibi Safyaani laaj ko, laajal Ahmad bun Muhammad Banani, laajal Muhammad ibn Ahmad Shair bi Sunusi. Cheikh Ahmad Tidiane amoon na bilaalam boo xam ne Bilaal xaadimi Sayidina Ahmad Tidiane lañ ko doon wax. Kooku laaj ko kuy Cheikh, mbaa nga laaj Abdourahman Barada kuy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane, mbaa nga laaj Alaaji Ahmad Banish, wala nga laaj Abdul Wahab Bani Darir, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Alaaji Abdul Wahab ibn Lahmar, wala Moussa Mahzouz, wala nga laaj Muhammadul Xaali boo Talib, wala nga laaj Abu Salaam boo Talib, wala Alaaji Ali Amlash, Muhammad ibn Ahmad Jabari ak Muhammad ibn Abdullahi Jeylaani. Ñii ay jëmm lañu yoo xam ne koo ci laaj koy Cheikh Ahmed Tidiane di nga xam ne Alaaji yu budda doon duufalu ko, dañ ko fekk mu duuf. Laajal Muhammad ibn Aksus, réew la yoroon, kenn ku ci nekk. Ibrahima Dusuq suñu turandoo Makki dem na ba passé Sidratul Muntaha ga Jibril yemoon, te 33 ans la dund. Ku jébbalu ci moom ci timis balaa bëre set mu dem vérifier carnet ñiy dem safara, bu ci fekkee si tur far ko. Te àggul Cheikh Ahmad Tidiane fii. Laajal Abdourahman ibn Ahmad Zinjiti, wala nga laaj Ahmad ibn Abdusalaam Fulali, wala nga dajeeg Muhammad ibn Arashallahi, wala Aliyu Sanwayi, wala Ahmad ibn Ismail Laqwatiyu, wala nga laaj Omar Sarbiyu, wala Sultan Souleymane. Mii dina ci dugg ci waxtaan parce que moo di maami Hazanzani bi ñu fi tax a daje, bi Muhammadul Xaamis di maamam di baayam, ñu tudde ko Hazan Awal, ndax Muhammadul Xaamis moo jur Mawlaaya Hazanzani bi ngeen tudde guddi gi. Moom Mawlaaya Sultan Yusufa ko jur, Mawlaaya Sultan Yusufa Abdul Aziz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Abdul Aziz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Hazan Awal ko jur. Kon Hazanzani ñeenteeli maamam dañ ko tudde. Laajal ngande yi ma la wax, wala nga laaj Omar Sarabi, wala nga laaj Boo Ishi Barbiri, wala Muhammad bun Arabi, wala Muhammad ibn Souleymane, wala Ahmad ibn David, wala Muhammad al Hafiz Misri, wala Alhaaji Mafdalil Saqati, wala Muhammad al Muxtar Shinqiti, ak Bachir ibn Seydil Muhammad, ak Muhammad al Hafiz bu Zinditi, bokkul ak bi Misri. Ñii ñoo leen laajoon di nga xam ne Maulana Abil Abbas Ahmad Tidiane du koo xam ne dañu koy jéem a yëkkati, Yàlla ko yëkkati teg ko fa mu tegu. Su fekkee nekk ne da nga mënul a gis ñooñu pour laaj leen nekkatuñu, maa ngi laa dénku nga góorgóorlu ut Buxyatul Mustafid di yër ko, mbaa Misaabu Rahma, wala nga seet téere bu ñuy wax Munyatul Murid, wala nga seet Siriyatul Xaqi wal Intishaar, mbaa nga xool Xaayatul Lamani waa Saadatu Daarayni jàng ko, wala nga fexe ba ñu jàngal la Kunuusul Asraar, mbaa nga xool Durratul Xarida, mbaa nga xool Kasful Ijaab bi, mbaa jëy su kafil bokk. Soo sonnee mënu laa dem ci ñoom, nga seet Miftaahu Saadaati wala Ifadatul Ahmadiya, wala sunu góor gu baax gi di sunu wasila Maulana Haj Malik, nga yër fàkkaatu tulaabam ba gis la mu ci wax Maulana Ahmad Tidiane, mbaa nga seet Nasihatul Qudsiya, wala nga seet Fathul Rabani, Futuhaati Rabaniya, xool ko, seetal Jawaahirul Maani moo ko dikteel boppam, arasim bind ko, wala nga seet boog Rima góor njool Fuuta. Xam na gaa yaa ngoog, gawar yaa ngoog, ku ci ne mën naa yorum réew. Maulana Ahmad Tidiane haqiqatan mu ngi juddu bi ne bi amee 1150, 1150 bi gàddaay ga amee 1150 ci la Cheikh Ahmed di Tijaani juddu. Xam nga lu mu dajeel mawludul xatmi. Seetal mawludul xatmi, calcul ko mawludul xatmi daf lay jox 1150, mooy juddu ki fermi yonente ba wali yu baatin yi. Wilaya dafa am wilayatu zahir ak yu baatin. Wilayatu baatin yi moo dale ci Rasulullah yëm ci Cheikh Ahmad Tidiane. Wilayatu zahir yi mu nga dale ci maam Adama ba ila yawmal xiyaam. Parce que léeg-léeg nit ne la lu tax ngeen ne Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliyaa kama ana jadduhu huwa xaatimatul anbiyaa, tey ba tey waliyu yaa ngi am. Nga ne ko waliyu yi ñaari degré lañu, dafa am waliyu civil ak waliyu militaire, yu zahir ak yu baatin. Yu civil yaa nga dale ci Aadama ba ila yawmal xiyaam du dog, waaye nag borom grade yu diis yi mu ngi xewe ci Rasulullah yem ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu tax waaw, seeta rek 1150 nga bind mawlidul xatmi, calcul ko moom la lay jox. Wala boog xasala mafxara ina wulida bi ayni maadi. Kooku mu ngi firi tiitar bu rëy am na keroog ba Cheikh juddoo ca aynu maadi. Soo ko calculé daf lay joxati moom itam 1150. Nga gis ñaari adresse yooyu dëppoog at mi mu juddoo ñu adresse ko. 7 at la am mokkal alxuraan, du dëgg baraax waxuñu kañ la dal, waaye 7 at la am mokkal alxuraan. Xam nga nag fu mu dalee basin ak ban at la, waaye 7 at yi ñuy dal ci la wéex wattu alxuraan. Te it mu ngi ko wattu ci ni ko sëriñ bi waxee léegi, mi riwaayati Naafi bi Warsh. Ku ko jàngal Muhammad ibnu Hamu Tijaan yu la bu nekkoon ca dëkk ba, bari woon ay taalibe lool. Muhammad boobu sëriñam Xeese la tuddoon, Ukaasa la dëkkoon. Xeese bi gént na gis Yàlla tari alxuraan ba mu teer, Yàlla ne ko noonu laa ko wàcce woon, yokku la ko wàññi woo ko. Sëriñu kooku moo jàngal Cheikh ba mu wattu alxuraan, daal di attaqué xam-xam. 21 ans bi mu koy am, téere yëpp jàng na ko: tawhid, lusul, fiqh, hadis, tafsir, bayaan, naaw, balaaxa, lusul, xarud, ilmu idaab ak ilmu nujum. Di xale bu ndaw bu am 21 at. Sëriñam xool na ko ba bés ne ko la budde tudriku maqama Chachili. Xam nga kañ lay doon, waaye xale bii Chachili bi réew ñépp féete ñépp kaw, maqaamaam di nga ko dab. Mu commencé nag di commencé di fëgg buntu Yàlla yi, jaar ci góor gi ñuy wax Seydi Tayyib, jóge ci jaar ci Ahmadu Shaqal, jóge ci jaar ci Xasan. Lii yëpp 27 at ci la am. Mu door a génn nag dem Tilmisaan, jàngale fa luy yàgg, firi fa alxuraan lu bari, commencé di frappé bunti maam Yàlla baabu Samadi. Départ Tilmisaan jëm Màkk, gàddaay gi am 1186, 1150 boole ci 1186, 30 quelques années ci la Cheikh Ahmad Tidiane dem Màkk, wàcce Tunisie, jóge fa jaar sow solo sow satu, jóge fa dem Màkk ci déwén sa, ndax 1186 la départ, mu ngi àgg Màkk 1187 ci weeru korité, 7 fan korité la dugg Màkk. Jamono ba muy traversé nag Tunis, booba wali yu rëy nga fa woo xam ne jawaay lu maa ni tuddul turam, téere yi ñu indi affaire bi tuddul turam, waaye ku bëggoon Cheikh la lool. Ca la daje kurdi bii ñuy waxit nga moom la mujjee jëfanteel. Sëriñ boobu ne na ko lakk azama maali xot bi, am nga lu ëpp lu darajey xutbu samaan yi la muy am. Cheikh am na ko te booba amagul 30 at, ñu bégale ko ko. Ngand yooyu nga xam ne nit Yàlla lañu, ñoo jëkk duufal Cheikh bu xanaa booba ca Màkk benn waliyoŋ foofu bu mag a mag bu bokk ci kubaaril ahlillahi, Bi Seex ñëwee ba dal, daf ci yónnee, parce que yónnee wali yi, bu wali yi duggee ci dëkk rek dañ koy daldi xam, ndax dañuy am ay melo ak i xet ak i lumière. Mu yónnee ci xamal Seex ne ko fii ma toog ci sama daraja bii kenn fekkuma ci, waaye dinaa dee ren. Yow yaay doon na li ma yoroon ci mbóotu Yàlla ak i may yépp yaa koy doon. Mu ngi ko wax ci 20 fan ci weeru Tabaski ci 1187 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. See bay bi it fa la ko gisee, wax ko loolu ne ko di nga romb fu góor musa yem. Mu door a départ nag dem Madinatul Munawwara, siyaare ji maamam ji tëdd joojule. Foofa la dajeeg Rida Samaani, xutbu samaan, benn xutbu bu ñuy wax zaman daf ko ne dum li as toogal ma suuf la, gis naa la nga set wecc, ku neex a suuf nga àgg la. Seex ne ko jéggal ma rek, dama am yitte yu ma bàyyi ci ginnaaw, booba am na lu muy xeñtu te àggagu ca. Fa la voyagé nag jëm Misra, dem daara Araqi, jàngale fa lu baree bari. Booba Araqi raw ci réew mi, waaye mujj na lu ko lënt mu laaj ko Cheikh, Cheikh wax ko ko. Borom xam-xam yi ci Misra yi yëpp fekk si ko di leen laaj seeni lënt lënt. Toog na Tilmisaan ci at moomule, door fa déparé ci déwén sa muy 1188 ci la dajeeg Seydi Mouhamad ibnu Mouhamad Musra mi ma tuddoon léegi, def ko muy imam, muy julli ci kanamam. Ca la dajeeg, ca la digal nag Ali Harazimi mu liggéey Jawaahirul Maani ci dictéem. Jóge na Tilmisaan jëm Abi Samxoon wasalaala, mu ngi fa dem 1196. Jóge Tilmisaan ak Salaala 1990, 1199, ñëw Faas, jëm Faas, jóge Abi Samxoon. Booba jamono mu ngi fa jóge ci 57 fan ci gàmmu, dugg Faas 6 fan ci gàmmu, rakki gàmmu. Fa la ko Yàlla ubbee nag ubbeem gu réy gi ñuy wax. Mu gisee maamam, mu ne ko dax wa zar kullama bi axasta. Sidaaj Malik ne na wa baadama qaddamahu kurdiyu raa nabiya Mustafa sab.
كردي رأى نبي المصطفى سبيا وبعدما قدم كردي رأى نبي المصطفى سبيا مدنانا وبعدما قدمه كردي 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 رأى نبي المصطفى سبيا وبعدما قدمه كردي رأى نبي المصطفى سبيا.
Waaye kooku kat duufalu ma ko kat, dama ko fekk mu duuf de. Sidi Haaj Malik radiallahu taala anhu nee na wa baadama qaddamahu, ginnaaw ba nga xamee ne Muhammadul Kurdi jox na Cheikh Ahmad Tidiane ca tarixa ba mu yoroon ndigal ne ko dee ko joxe ni ma koy joxe, raa la door a gise bi aynay rahshi la bil bashira, bil bashri la bil bashira. Ci la gisee Rasulullah, daf ko gis nag yàq su fan ci yëg, du nelaw, du jeneer, du gént, daf ko gis ci jàkkaarloo. Xaaj Malik nee na raa ca la gisee nabiya Mustafa Safiya. Lu ko nabi wax? Mu ne ko fatruk kullama bi axasta ata tafuusu kullama waata min xayri xalwatin wala ixtizali. Xaaji Malik def talminul bayti ne subhaana rabbi daayimul kamal.
Bàyyil koo mës a jàpp ci moom. Ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abari kulla musmadi. Maay sa baay, maa la yar, maay sa sëriñ. Jébbalal ku la mas a jox dara, kenn du la ñaax, kenn du tiitaru ci sa wet. Moo tax ndeysaan xalifa Sidi Abi Bakrin si najlu Haj Malik radiallahu taala anhu di wax naan rabba bila xalwatin ahabahu.
تن أذهب على ما يلا الله منا
Waaw góor a waay. Xalifa dafa wax ne rabba bila xalwatin, rabba bila xalwatin, rabba ashaabahu bila xalwatin. Li ma ci jaaxal nag atastaxaamu, rabba atastaxaamu ashaabahu bila xalwa. Cheikh gis maamam ci bëti bët yi sax ci boppam. Arabay wax loolu, dañuy bañ nga gis, defe ne gis gi bëtu xol la. Bëtu xol mën naa seen Tëngéej fii nu toog, mën naa seen Ndar fii nu toog. Bëti nagi bët yii nga xam ne boo ko xoolee dende ko it du jeexal Dakar. Ci la Maulana Ahmad Tidiane déju gis maamam. Te kat Shahraani wax na wax bu rëy, nee na ru'yatuhu yaxshatan xaziza, gis nabi ci lu dul nelaw lu jafeñ la. Laa yanaaluhu kulla waxidin, du ku ne mën na koo am. Ndax wa duunahu mi'ata alfi ijaabin. Déglu leen bu baax li may wax. Diggante jullit bu ne ak rasulullahi pour war koo mën a gis ci lu dul nelaw, gis boo xam ne mën nga caa jëlee joxe lu jariñ. Waxuñu gis boo xam ne mën nga caa jëriñ lu yem ci yow, mën nga caa jëlee njëriñ lu yem ci yow, mais gis boo xam ne mën nga caa jëlee loo toxal joxe ko joxe gu wér dafa jafeñ. Ndax li tax mu jafeñ, sa digganteeg moom 200,000 kiiraay ngi ci ak 40,007 maqaama. Ginnaaw loolu am na 900,090 yoo xam ne yii diggante maqaama bu nekk ak moroomam la. Ummahaatuha mi'atu alfi maqaamin. Diggante taatu garab gi nga xam ne bu doon garab taat wa ak charia nekk na 100,000 maqaama.
Nee na nag fa man lam yaqta, ku mënul a dagg hadihi maqaamaati kulliha, maqaama yi yépp ku ko mënul a traversé, la yuslihu al aqasu minhu. Boo ko weddee nag ma ne unsur Bughyatul Mustafidi, na nga ko seet numéro 130. Demal ca Bughyatul Mustafid da nga seet numéro 130, mu gidd la ba nga gis ne Cheikh Ahmad Tidiane kenn du moom. Mu ngi jóge Samxon de 17 weeru gàmmu ak Faas ci 6 fan ci rakki gàmmu. Abu Rabia moo ko dogale, muy sultan bi Ismaila doon wax di maami Hadan Daani. Mujj na dugg ci tariqa bi ci ndigali Rasulullah yi nag. Xayata lamaani na nga ko seet numéro 55. Wax na ne nebee ko jox ndigal na jël tariqa bi. Maami Hasan de daan na wax Cheikh won ma, wax ma, won ma Rasulullah ci jég. Cheikh ne ko mënulu ko, mu sonal ko ci torop ba Cheikh mënatu koo gàntu. Mu ne ko utal place bu yaa bu féex bu fa dara ne lu demee ni lal wala chaise wala armoire, na set wecc te laab, nga sol yëre yu laab. Cheikh jox ko benn tur ne ko sikkër ko. Ne ba mu ko sikkaree ba xam ne anwaaru Muhammad yaa ngi koy dëgmal si fit wi antanatu ko. Mu oo Cheikh ne ko dama bëggoon nga wettali ma. Cheikh ne ko loo ma ñaan ma defal la ko. Cheikh toog ci wetam ba leeri na bi na dareet ci néeg bi, mu ne wël bi na dal xam giir bu yàgg. Nee na bi ma xexee maa ngi fekk Cheikh ngi tolloog sama ween ci sama dënn, man laa baasa, bul tiit, bul tiit. Mu ne ko ndax mosulaa deñ di ma wax ne mënu ma koo dékku, may sikki sàkk, waaye wóor na ma ne mënu ma koo dékku. Cheikh abba ko mu jógaat dem. Moo di moo ko dogale nag, dalal ko. Kër gi mu ko dalal am na passage bu ci Moustapha Cissé def démb bi Cheikh di xalaat ndax def di aleelu nguur wala lu lew la. Góor gi xam ko ne ko kër la goo xam ne daf ma lew, gouvernement bi moom ko, du lu ñu jële it ci baadoon sama ndee dee ma doon na ko ci moom. Waaye nag Cheikh déey na nit, Cheikh toog naag moom ci loolu, waaye déey na ku ko jegeñ ne ko li ma góor gi wax dal na sax sama xel, waaye li tax ma toog fi sama maama na naa fi toog, waaye ci sarti nag naa laaj kuluwaaye kër gi lan lay war a fay par mois, bu weer dee nga ut lu toll noonu ci mburu sarax ko miskin yi. Noonu la fa Cheikh mujjee dëkk, noonu la fa Cheikh mujjee, loolu la fa Cheikh mujjee dëkke ba ndeysaan suñ borom oo ko weeru koor ba sab alxames ci yoor yoor, mu julli wird wasifa def waxafam lawraatam yépp, yéeg ci lal bi xëcc mbàjj mi tëdd nelaw, roog a dem barsax. Moo tax ñu ne wa iina maata cheikhuna, ñi ne saani, ñi ne tijaani, maata imaamu arif rabbaani. Calculal maata limaamu arif rabbaani, daf lay jox juste at mi Cheikh Ahmad Tidiane génne àddina. Gaa yi kii li Sidi Baram wax ci moom mooy li am. Ku ko Yàlla tette ba teg ko ci sa loxo, war ngaa sant sa borom, te it nga la ngaa mucc. Man dar bu masal bi mu def daan naa ko def, daan naa wax ne ku yor libidoor xool sa loxo ba xam ne libidoor a ci nekk, nga romb fu ñuy giiroo përëm, nga ne sa loxo ci biir përëm ma sarax ba la nga la coon ricc ñu okk la nga génne wàlle loxo bay nàcc përëmas lëf sax perte nga, waxuma ba ci génneeg loxo yi neen. Wurusu ngalam la leen Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla moomale bi ormati rasulillahi, góor ñi ak jigéen ñi. Yàlla na Yàlla def dëgg-dëgg tijaan yi bi ormati Sayyidil wujudi. Man de dégg naa ci Alaaji Abdal Aziz Sy, xalifa bu baax bi, mu ne mas naa duggee Ndakaaru dem Saint-Louis seeti Seydi Abibakar Sy, nuyoo ba saxaar accès sangu, ne góor gi kat soxla bi ma yëkkati benn rek la, damay del saxaari ngoon. Sëñ Babacar ne ko lan la? Mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma si ma doon taalibe Tijaan. Sëriñ Mbay ree na ko yow de la ma daloon na la dal, man de dugge naa Ndar gii nga wàcc, wàcc Ndakaaru gële nga dugge fekk fa sa baay Alaaji Malik, ne ko dama bëggoon papa nga ñaanal ma ma doon Tijaan piir. Loolu dee la dal si, waaye la ma sa baay waxoon laa lay wax. Xam nga lu ma sa baay waxoon ba ma ko waxee, mu ne daf ma ne tarixa bi amul saarit, lépp la ñuy lekk. Saarit mooy lu ñuy andi tuuri, Mooy ngub mu fanaan fas wi yëy lii, lii rot ci saw mi, lii rot ci neefara ji, ñu di ko andi tar tarixa bi amu ko, lépp la ñuy ramassé tabal àjjana. Yàlla ñu Yàlla boole ci biir rasul. Bismillahi rahmani rahim. Li hijratan azina al muxtaara ama xamdi.
آتينا المختار في رجب لأمسة هاما قلب طالب ظالم.
ومن ثم أدوال الكذا أسد دالو دالو تاوال أدلا تانا.
رجب
لأرضة الهاما خمس
طالب ظالم.
ومن ثم أطوال الكذا أسد رسال دالو تاوال أدلا تانا.
هجرة
وواو في رجب لحسرة العام
خمس غالب
خمس عابر ثم أدوال الكذا أسد دال دال زمان عبد لا ترى.
ثم دودان هجرة
المختار في رجب
خمسة العام
وواو خمس الغالب
ثم
أدوال الكذا أسد رسال دودان سامر عبد لا تنام.
دودان وجهولنا جاز بحر
واو فأل ويا رجلا
أربعين
وقال الأولاك راب الخلق سيدنا أوضل لنا يبقى نبيك معدودا من اليوت.
لملاك وجهولنا جاز بحر ركبوا فأن ويا رجل
لنجاسي. توجهوا لنجاشي بارق الركب باء ويا رجلا في أربع الرنم. Bi yónnee yonent bi at mu jëkk ñaar ñu naan du dox du sotti, ñu commencé di néewal doole ñi ciy dugg, ñii ñu di leen dóor ni ngeen seetaane film yi, ñii ñu di leen jaaxaanal di leen teg xeer, ñii ñu di leen lakk pour ñu dellu ginnaaw. Moustapha nag mucc na ci ngir ñaar imayallaahi imayatullahi ak Ali ibn Abi Talib rakkam jooju nga xam ne ñépp ko wegoon, rawatee nag bi bàyyam bu ndaw bi jébbaloo. Mu ne côté bii de dégg naa fi Réew moo xam ne ku ko ilif nanguwul kenn néewal doole kenn ku fa ne ci gëm la mu gëm di ko topp. Lu tere gaa yi ngeen làqu ji fa? Seydi Hadji Malick ne weeru ñu rajab la ñu départ ci cinquième année ci islam jëm fu ñuy wax Habsha. Booba chef d'état bi Asxamatu la tudd. Ñu ne gaa yi seetante ba d'accord li tax ashaaba rasulillahi nabi daan na wax ne sama saaba yi ñiy ñëw ba ila yawm alqiyaami kenn mënu la dab seen loos, waxuma ak seen tànk. Lu jafeñ lañu defoon. Réew moo juddoo fekk fa baax, Yàlla mën na la fa gan. Ku bokkal juddu, bokk ak moom xeet ak meen, mu dugal la ci loo xamul nga doyloo ko, muy dem ak yow beneen la toxul bàyyi fi sa kër, toxul bàyyi fi say tool, toxul bàyyi fi say bien, te fa nga jëm xamul la fa kenn, ñu nangu kenn mu leen a def. Te rëy na nañu ci Abi Bakri Siddiqi, moom la ñu gën a naw sax, ndax njol màkk bi muy génn màkk, génn ko yomb na, booba amu fa jabar ju mu dëkkoo. Xadijatu deena, ñu may ko jabaru ñaareel te jotagu ci, ndax si doomi Sidi Abi Bakrin lañ ko may 7 at la am, mu dencal ko ko 2 at, mu ngi ko ko jébale Medinatul Munawwara. Moo tax ñuy werante mook soxna si ku ci ñaareel. Kële dañ ko mayee ci njeeg, kii ñu maye ko ci njànk, ki ñu maye ci njeeg day dal di mën a sëy rek. Waaye Abi Bakrin booba nabi amul jabar ju mu dëkkoo ci Makka, booba ndeyam dundutul ci Makka, booba bàyyam nekkul di dund ci Makka, amu fa génn gileem gu mu moom nag, amu fa benn tooli tàndarma, amu fa benn opération bitik. Si Abi Bakrin booba gileem yoo dab la ci ëpp moo ko moom. Kon boo wëlbati ko am na fa opération, jabaram a ngi ci wetam, yaayam a ngi ci wetam, baayam a ngi ci wetam, ba jabar ju ëmbaa ngi fekk doom juy door a fer. Waaye def na njool màkk tànk boo suul ki ma suul ko, te fa mu jëm amu fa kenn ku mu xam. Moo tax suñ borom ba muy wax ñoom la jëkk adresse, daf ne lil fuqaraa al muhajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu billahi ulaika humu sadiqun. Waaye woy gaa yi leen dogale it gan koo xamul kañ lay ñibbi, muy ndewaale jabar ak doom ak ñaari surg, te nga këyir ko xamal la dara lu sew ku foor la. Bi Yàlla taggee gaa yi toxu ñoom la ci teg, daf ne wala si ne tubu daara wal imaana min qablihim, ñoom it yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. Gaa yi gàddaay, Xaaj Malik ne tawajjahu dëkkmal nañu li Najaasi ci Habsa. Ñu ne fu ñu jaar te Màkk di dun, ardu Ijaas yëpp dun la, fële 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 balaa nga faa dem traversé géej. Mu ne xam naa fu ñu jaar, tefes gu ñuy wax Suxayba, tefes gu ndaw la guñ daan mbaale, fa la gaa yi joxante rendez-vous daje fa, ku nekku ci sës lëf ba mu mat libidoor, ba mu mat libidoor, ñu jàpp libidoor booba feye ko benn kanoon, benn waay bu fi jaaroon du yóbbu marchandise, ci la ñu dugg. Ba leen màkk yégee takk na ñu dawal ba ak si fekk gaal gi large, ñu ricc. Seydi Hadji Malick ne tawajjahoo dëkkmal nañu li Najaasi jëm Najaasi Habsa. Ñu ne ñaata lañu? Mu ne xam naa chiffre bu baa wa yaa baa deux la, yaa 10 la, booleel 12 rajulan ci góor. Jigéen ànduñ ci woon. Mu ne xakkañ ñaata la? Fi arba rumi ak ñaar ak ñeenti jigéen ñoo ànd ak ñoom. Ñoom na ci ñeenti ñu yóbbaale seen jabar Ousmane Cala, Abu Salmata Cala, ak ñuy ñeenti jigéen ak 12 góor ñoo départ dem. Dégg naa fii keroog gaa yi di wax naan innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dëgg la, jullit jullitay mbokkam. Al aaya di li muy jegeñe jegeñe bokk ñu lu ñu dox. Innamal mu'minuuna ixwa waxi boppam la, faslihu bayna axawaykum waxi boppam la, wattaqullaha waxi boppam la, la'allakum turhamuna waxi boppam la. Ñoo sosoo ràpp ay bokk ñu lu ñuy dox. Innamal mu'minuuna ixwa xamle la.
Faslihu bayna axwaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, laalakum turhamuuna dige la. Ma ne innamal mu'minuuna ixwatun xamle la, borom xam-xam a ngi xamle dégloo war. Faslihu bayna axwaykum borom baat santaane na gaaw leen ci. Wattaqullaha borom doole tëkku na tiit leen, laalakum turhamuuna gor gu dul jeexal dige na yaakaar leen. Uxwatu diini aqwa min uxwati tiini wa nazab. Mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen. Gisal ma jox la benn exemple. Bu sa baay dee yéefar nga di jullit, mbokk ga dog na, du ngeen doonante. Boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit, mbokk ga dog na, du ngeen doonante. Soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu doonante te bokkunu dara. Kon mbokk gëlee gën a dëgër gi nga xam ne ndonante yi suñu bokkeek suñu bokkul du dàqu. Benn solo ngi sax bu sew, ñaari doom yu bokk ndey ak baay, saqiqa saqiqaani yatawaarajaani, dañuy donnante. Su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan, dafa am uj bu nuqsaan ak uj bu irmaan. Uj bu nuqsaan mooy jëlale ci paar bi nga waroon a am, puus la ba nga am lu gën a yées loolu. Irmaan nag mooy dootoo faf am. Ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo donnante, sharia tax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu juddu woo ci buum. Benn waay bu am doom ci ndaw te takku ko, mu faral mu amaat ca doom te takku ko. Ñaari xale yooyu duñu mën a donnante, li ñuy bokk bokk ndey ak baay, ndax sharia la ñuy gestu. Mu ngi mel ni tey nit ku di jullit di liggéey di góorgóorlu di liggéey di góorgóorlu ba xëy murti, su dee doo ko donn yow doomam, waaye ñu ngi lay aaye fi mu murteeg léegi, waaye la mu doon dajale bi mu doonee jullit da nga koy doon, sariya da la koy jox. Waaw, sew sew la dama moom. Waaw, moom jullit la woon, di doon jullit di doon jullit ba xëy murti nekk yéefar, murtada daal di nekk yéefar, dootoo leen donnante. Mais ñàkk a donnante gi mu ngi yem ci fi mu murtee ak fi mu dee, waaye ba mu doonee jullit la mu faggu woon ba bi mu murtee dañ cay donn. Kon innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axwaykum. Imaamu Junayd la nañ ko ma aqwa, laaj nañ ko luy mbokk, mu ne fi haqiqatin huwa anta ila wa annahu shaxsun xayruka. Aka jaxasoo mbokk piir piir mooy yow, mu ne yow mooy yow, waaye nag ci dëgg-dëgg da di jeneen jëmaati xare ci yow. Dafa am sabaq, am xulla, am uxwa. Xullatoo gën a sori xaritantoo bu taqee ba taq te deñ day jurug mbokkoo, mbokkoo bu tëye deñ day jur ak bëggante xulla. Moo tax kilifa gi li mu wax léegi di dëgg, liimaan dafa am solo. Gëm wa basiri alladina amanu bi anna lahum janna, anna lahum rek la dañ ko asaf sara bee ci indi baagi tajri min tahtiha al-anhar wa azwajun mutahhara la wax foofu. Dëggalal ma ñi gëm Yàlla dañ koy gëm, nabi dañ koy dëggal. Amano bu jëmee ci Yàlla gëm la, bu jëmee ci nabi dëggal la. Gëm na Yàllaay buur, dëggal na bi na Yàllaa ko yónni, li mu wax na yónnent bee ko wax. Yàlla ne na bégalal ma ñooñu ci kër gu dul ràpp mukk, ñu dëkk ko te duñu dee mukk. Dinaa leen fa may ay jabar nag, jabar yooyu day uteeg seeni jabar. Moo tax baraam bu baax bi ne sànq àjjana dafa foor te neex ba loo dégg ne mën na ci ay bu nit war nga cee sonn. C'est rek wa aswaajun mutahhara, jabar yu laab. Laab ñett la: laabu zaahir ak laabu baatin ak baatini baatin. Laabu zaahir ay jabar lañu yoo xam ne du ñu ñaq, du ñu am kawari poqataan, du ñu am ñenn xit, du ñu am nelawit, du ñu am tër, dañuy propre. Kookoy laabu saayir. Laabu baatin bi Du ñu gis régal, du ñu wasin, du ñu génn tànk, du ñu tuur ndox. Bu baatini baatin bi du ñu nopp ku dul seen jëkkër, gëmuñu ku dul Yàlla. Wa azwaajun mutahhara. Te wahum fiha xaalidun. Mu ngi mel ni rek seen góor gu baax gi ñu doon waxtaane léegi, Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane. Xam nga ne barxam bi ku wéetoog moom ba mu wax la jawxa, ba mu wax la jawharatul kamal pire, nga xam ne loolu googu kukk ñëpp mënu cee rab. Déedéet, googu kukk ñëpp mënu cee rab. Moom ndañ rab yëpp amu ko. Boobu saaj, saajkat yi mënuñu koo saaj. Seetal ñetti ayni yi ci jawharatul kamal. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya, ala ayni alxaq, ala talaati alxaq bilxaq. Ndeysaan, Seex dafa am ko ko posé question ci bayt aqiqa, mu ne ko: wa bilxaq, wa bilxaqi alxaqi tara xaqiqatahu, wa bilxaqi la bilxaqi ajaba shundi. Nga gis allahumma salli wa sallim ala ayni alxaq, am na ñetti ayn, am ñetti nuur, bu ci nekk allahumma ko uuf. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya. Nga dem ba mu yàgg nga ne ala ayni alxaqi, ala talati alxaqi bilxaqi. Mu am nuuru lakwaani, am nuuri kalaami, am nuuri mutalsam. Nuuri mutalsam kenn du ko laal, du yëfi bu ne. Tawajjahoo, dëgmal nañu, gor yaa ngoog, officier yaa ngoog. Gàddaay googu li ñuy néew néew, point bu rëy la def ci l'islam, parce que signalé na waa Màkka ne ñii li ñu nekk ñor na leen, ñor na leen ba mu jaral génn seen dëkk, ñor na leen ba bàyyi jabar, ñor na leen ba mu jaral leen wacc seeni tool. Loolu jël na seen fit ne ñii kat ku yóbbu bañ leen a dogalee ti, parce que li ñu ne dëgg li ci ñoom. Te 12 personnes rek lañu yu ànd ak ñeenti jigéen. Hadji Malick ne na tawajjahoo, dëgmal nañu. Ñu ne moo si fu ñu jëm? Mu ne leen Najaasi. Sidi Abubakar sax jot naa dem, dañu passé place am démb, nit a ko wàññi, xaaris a ko wàññi. Dafa daje moom muy toroote, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko fu ma raweeg sama diina ji rek. Mu ne ko yow ñiy génn dëkk bokku la ci, juddu bu toll ni yow di capitalisme tabe di dimbali nit ñi, doo ci bokk. Moo ko retourné delloo ko. Waaye fukk yooyu ak ñaar dem nañu ba àgg ci réew ma. Seydi Hadji Malick nee na ba ñu àggee niñ leen dalale xam naa ko, nañu jëfanteeg ñoom it xam naa ko. Ñu ne si naka la nan la, mu ne lan balaa guddi mooy def leen ñu loxo yi. Waaw, waaw, way leen. Gungeel ma, gungeel ma, gungeel ma.
Xad balaxu na leen wóor ne antum ina isin suyum wa tayru shari lam yazumi. Ay gan ñëw na fi de, ñu nga jóge Makkatal Mukarrama. Nee nañu dañu gàddaay ngir dégg sek lewet ak mën a uufaate. Mu ne xaama ñu dab leen ci yoon bi de, waaye bu ñu xasee jéggi territoire bi ba dugg ci sama suuf day, piccam ay mun naaw tiim leen ma daaneel ko. La tajidanna asada naasa adawa lilladina amanu alladina xaalu anana yahuda walladina asraku. Alquran la, laam gi xasmu la, noon gi tawkiit la, yàgg na. Wajdaan nag foo ko fekk ci arab du nuyu seen rek gis ko, foog nga liñ ba tàyyi, da ngay liñ door koo jot. Yàlla ne na Moustapha, boo làmbaatoo xeet yépp ba ñu daj te duñu jullit, daa fekk ki ci gën a bañ jullit di yahud. Yahud a gën a bañ jullit, ab nasaraan moo ko gën a bañ sax, musrikiina yi ñoo leen deesee mu nag. La tajidanna azada naasi adawa lilladina amanu ay xodda wala si nasraku. Soo làmbaatoo daa fekk ñi gën a bañ jullit te duñu jullit ñooy yahud yi ak musrikiina yi. Waaye nag boo toll ne di seet ñi gën a bëgg jullit te duñu jullit mooy ñii ma lay bëgg a wax. Wala tajidanna asadahum mawadatan aqrabahum mawada lillazina xaalu anna nashara salika bi anna minhum qishishina wa ruhban wa annahum la yastakbiruna. Daa leen fekk boo làmbaatoo ñi dul jullit, daa fekk ñi ci gën a bëgg jullit te duñu jullit di tubaab bi nasara. Li koy yóbbee loolu mooy dañu am ay qishishina ak rahbaan, ay fóore ki jàng, ak nag am nañu jikko boo xam ne laa yastakbiruuna, duñu rëylu anil xaq ci dëgg. Bu ñu gisee dëgg duñu rëy. Waa jee taxoon nag ñu di ko wax. Wa izaa sami'u maa unsila ala rasuli tara a'yunahum tafiddu mina dami mimmaa arafu min al-haqq. Najaasi yi fat leen na leen bu ngeen duggee ci suuf si lu yàgg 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 piccam ay dootul naaw.